Comme d'habitude, TFM dafa tina mëninam diffamer, sosal nit, acharné wu ci nit, di tout le temps di tilimal nit, di saltel nit.
Naby Vision.
Loolu rek la ñuy def. Démb lan la ñu def ci journal bi nga xamante ne ñoom dañ koy def 19h ak 20h? Ki nga xamante ne moo di soxna Faty Dieng joxe information comme quoi monsieur le premier ministre ñëw na Touba ziyaare si na ki nga xamante ne moo di xalif général bi. Bu mu jëlee kàddu, wax na ne ci turu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dinañu def lépp lu ñu mën pour que ci diiru 5 at problème ndox yi nga xam ne Touba mu ngi koy jànkonteel mu jóge fi, mu jeex tàkk. Mu ne nañ dem seeti ji élément bi. Léegi nag élément bi ñu teg mu ngi nii, seetaan leen.
Le ministre Ousmane Sonko a été accueilli par le khalife général des Mourides, Serigne Mountakha Bachir Mbacké, lors d'une visite ce mercredi. Le chef du gouvernement, après avoir reçu les prières et conseils du khalife, a souligné l'importance que l'État accorde au Grand Magal. Il a par ailleurs renouvelé l'engagement du chef de l'État, Bassirou Diomaye Faye, à résoudre les problèmes d'eau et d'assainissement ici à Touba dans les 5 prochaines années. Le Premier ministre Ousmane Sonko, que je vous propose d'écouter.
Naby Vision.
Cant gu amul.
Le khalife général des Mourides nous a accordé une audience un jour où il ne devait pas normalement le faire. C'est une haute marque d'estime à notre égard et nous lui adressons nos vifs remerciements. Les conditions étaient très favorables. Notre vision est différente de celle de ces politiciens qui agissent pour leur propre intérêt et utilisent la religion afin de manipuler l'opinion.
Dégg ngeen, donc ñoom élément wu 2018, il y a 6 ans, moom leen dem jël dugal ko. Li ma jaaxal mooy, parce que foofu maa ngi ciy ñëw si seen lettre d'excuse, nee nañu erreur humaine nangam. Léegi erreur humaine di nga ko def ci journal 19 heures, nga defaat ko ci journalu 20 heures, nga teg ko 19 heures en wolof, dem traduire ko en français, teg ko 20 heures. Erreur humaine boobu noonu, xanaa amul kuy coordonné, kuy xool ba gis ne élément bi ak élément bi, contenu bi ñu teg, boo xoolee ci bët, jarul sax ngay déglu. Boo xoolee Ousmane Sonko bu 2018 ak Ousmane Sonko bu 2024, ndax du am lu tiite ci sa bopp nga ne y a quelque chose qui va pas? Élément bii nii, yaa ngi dégg Ousmane Sonko mu ngi wax ne xalif général bi recevoir nañu ci te nekkul ci disposition yi pour recevoir ñu, waru woon sax nekk di recevoir ñun. Dañoo ñëw pour wane ne ñun ak ñeneen ñi bokkuñu, ñun duñu politique diine nangam sangam.
Naby Vision.
En fait, c'est même pas en phase, en fait contexte yi nekkul sax benn. Léegi lii lan la ci nit di jublu? Boo defee lu mel nii, lan nga ci jublu? Lenn tamit bëgg naa ko wax. On a remarqué, ñun def ñu dina jàpp ñu gis nañ ne depuis quelques semaines da ngeen nekk di boycotter lépp luy action primature. Monsieur le premier ministre, lu muy def, yéen ñi nga xam ne yéen a yor seen ay télé, ñu ci bëri ci yéen, ak ñi nga xam ne ñoo yor seen ay presse écrite, journaux yi, da ngeen du ngeen wax ci moom li mu nekk di def. Def nañ fi ay réunion interministérielle, présidé na fi commission Thiaroye 44 bi, yeneen ak yeneen xew na fi ci semaine bii nii yépp, nekku leen di ci wax. Mais grawul, télé ci poche, ñu ngi nii, ñun la, ñun ñoo koy waxal, ñoo koy woneel. Donc yéen bu ngeen ko boycotté, wàññiwu ko dara. Ousmane Sonko bu leen jaayalul yéen seen ay journaux, taxul ñu seetaan seen ay télé, yéen apporté wu leen ko dara, ndax ñun ñoo ko fi nekkal. Bu ngeen doon def seen liggéey, sama genre bii nii duñu fi exister ba ñu leen di jaawaleeg journaliste. Lii moo tax ndax yéen patriotes yi, bu ngeen may wax journaliste, may mer di xataraayu naan leen bu leen ma wax journaliste, parce que journaliste yi ci boppam sax, ñi génnee CESTI ak feneen ak feneen, ñi jàng journalisme sax léegi dañoo rusa doon journaliste. Waxatuma la ak man mi nga xam ne duma journaliste, jànguma ko. Voilà, relation publique laa def, communication, c'est vrai, mais defuma journalisme. Et kontaan naa ci lool, parce que du ma woon bëgg bokk ci benn corporation boo xamante ne dafa salté, dafa tilim, ñi ko jiitee ba ñi ci suuf ñu ci bëri intérêt la ñuy dox, dañuy politique, dañuy manipuler information, tout le temps dañuy nekk di salir ay nit.
Naby Vision.
Donc foofu noonu yàlla bu ma fa bokk. Ñun ndax dinañu andi télé autrement, télé citoyenne Madiba mu ngi ñëw incha allah, une télé citoyenne na, pas de politique, mais buy servir population bi, boo xamante ne ni yéen ñëpp di ngeen ci gis seen bopp, par yéen, pour yéen. Vous allez venir rejoindre Madiba TV, ñu servir suñu nation, servir suñu population, servir suñu bopp. Du yàgg dara incha allah.
Jàmbaar, génnal ci li nga nekk, bàyyil affaire mërs yi nii ngay jéem a ñëw di teg ci table bi, ay affaire dàmp ak ay affaire lu paanaar ak yooyu noonu.
Yow ñëpp a war a dugg ci gaam yooyu noonu ba mu des yow, parce que yow gars yi dañoo yor say dossiers yu tàng jër yu sadik. Gis nga booy yi, dossiers yi ni ñu commencé génne, te am na yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey yow affaire mœurs boo ci duggee lii tooy si yow lay jógee. Sawaay Sonko dañ ko jiiñ, dañ ko jiiñ, mais yow da nga def lu ne weng ñu koy gis. Kii dañ ko jiiñ ba pare tribunal setal ko, tribunal moo ko àtte nii que viol amul, ñu dem di ko jiiñ ay affaire de nu mu tuddati waaye détournement de xaw ma lan nu mu tuddati waaye damay fàtte liñ ko jugé, corruption de la jeunesse, loo xam ne àdduna ba mu daj mosuma dégg ñu jugé ko kenn. Yow nag ay preuve yu leer naññ la Sénégalais yi am ci yow.
Naby Vision.
Kon génnal ci li nga nekk ngir Yàlla ak yonent bi, jëmal nga uti leneen loo opposé woo, nga bàyyi affaire mœurs yeeg affaire saag yeeg affaire ñàkk fayda yi nii nga nekk. Tu es trop petit. Génnal ci yii balaa gars yi dugg sa biir famille. Génnal ci yii, magum jëmm nga, mais kenn li ngay opposé wu kenn du ko opposé wu. Wax naa la chaque jour man la demal nga uti ay conseillers, xaaral ba heure wax jot nga doo ko wax, mais nga mel ni am bongo nii lu ne randang rek nga génn.
Nit boo demee bay def dara wala ngay wax wala ngay politique, da ngay am courage de assumer. Seydina Ousmane Sonko compte Facebook am 1 million d'abonnés la. Su dugalee ay milliers des milliers de commentaires ñoo ciy wax, ñii di wax lu baax si moom, ñii di wax lu leen neex, mais mosul tëj ay commentaires am. Bu fekkoon yow tu es garçon, da ngay bàyyi say commentaires. Gars yi su bëri bloqué nga leen. Man sama beneen compte bi bloqué nga ma si. Compte bii nii da nga limiter say commentaires, ñu bari duñ mën a commenter parce que 43 commentaires moo fi nekk pour ñu lay wax lu neex. Donc amal courage assumer. Seydina Ousmane Sonko du sa moroom, du sa mappandoo, du sa nawle. Yow ku ñàkk jom nga, ñu nekk ci jamonoy màggal ngay wax wax yu ñàkk fulla yii nii. Lii war nga ko rus a wax. Yow li nga fi def mi ngi ni weng, da nga bëgg doomi kii xam mbir mi ni mu demee. Ajo nañ ci dem, soo sonn duñ sonn, ku ñàkk jom nga.
Sama kàddu yi may yëkkati, képp kuy borom xel taxawal nga déglu ko, ndax kat borom xam-xam suy wax borom xel lay dimbali. Sama maam dama doon wax ni yedd yërëm dakaa gën. Wax jooju nag tey lay doog a ami sens. Bougane Gueye Dany yëkkati na ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deru monsieur Ousmane Sonko. Vraiment maanaam yedd yërëm dakaa gën. Moom Bougane Gueye Dany, ginnaaw ba ma ñaawloo kàddu yi bu baax a baax, damaa jàpp ne nit ku ñu war a dimbali la. Nit ku ñu war a dimbali mooy dafa am lu koy wax loo actuellement nekkatul moom jëmi Bougane Gueye Dany, mooy instinct animosité bu nekk ci moom, instinct soxor, iñaan, la haine moom lay waxee.
Naby Vision.
Ndax kàddu yi nga yëkkati teg ko ci deru ku sell ki, balaa nga doon xam dayoo ñaawaay bile nga wax loo ko sa doom, nga xool réaction mooy mu njëkk a sigi xool la, est-ce que kàddu yi nit war na kaa yëkkati teg ko ci kaw deru nit. Bu loolu weesoo, Bougane Gueye Dany, Yàlla nag yenn saa mën nay dimbale ay nit. Gis nga su bëggee weer ki nga doon dalay wax loo wala mu lay jëfloo. Te yow kat yaa ngi woote ne da nga bëgg a doon dara ci réewum Sénégal, wante keroog heure boo waxee rek ñu xam ne yow yàgg bant bu ñu wéer yéen a yem. Moo tax ma ne gars yi moom mii yedd yërëm dakaa gën. Ñun ñëpp dañoo war a dimbale Bougane Gueye Dany. Gis nga buñ ko dimbalewul ci dof la jëm, billaahi wallahi wa taalaahi. Ndax kat la haine bu ëpp dalay def looloo xam ne mën nga toog sax di rëccu, te yaakaaruma sax ni nga rëccu parce que nit kat jeex na ci yow. Encore une fois, Bougane Gueye Dany, xoolaatal ki nga doon. Quoi qu'on puisse dire, am na ñoo xam ne dañ laa bëgg te yaakaar nañ wala xalaat nañ wala njort nañ ne kat ni nga def loo xam ne ñoom dina leen neex. Lii képp kuy nit, képp kuy doomu aadama, kàddu yi nga yëkkati teg ko ci deru Ousmane Sonko mu sell mi neexul kenn. Encore une fois, te tu n'es pas apte pour nga wax ci problème mu mœurs, ndax keroog bu nga waxee ci Ousmane Sonko midi, midi 5 gars yi génne nañ loo xam ne amaana sax bëggoon sa doom xam ko.
Naby Vision.
Kon encore une fois, fii benn tànk setul, bu ñu raxas dong moo fi nekk.